Defal ko jàmm, defal ko ndam lu rëy.
Waaw.
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Xaaral.
Maa ngi gërëm nag sama boy, ñoom Xalil chauffeur.
Waaw.
Xam nga ñoom laay, ñoom carburateur, ah laay sama chauffeur bi bu baax a baax, Abdou Fall, Ibou Fall, Assane Fall, Lamia.
Waaw.
Bàcci togg dof bi, xam nga borom Brescia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Masamba Ibou.
Doy na, doy na, doy na.
Xolal doyul, xolal Mbappe.
Waaw.
Caatu KMF Cheikh Diouf.
Caatu Kër Massar.
Xam nga.
Waaw.
Cheikh Diouf.
Cheikh Diouf.
Waaw.
Asmar.
Waaw, Ndiaye, ñoom Pullo Ndiaye.
Waaw.
Avia Rahman. Xam nga ak doomu ndeyam Pëlëg.
Jibi Sall.
Ñoom Jibi Sall, gaa yooyu noonu, xam nga.
Waaw.
Woo waa Kër Mbay Fall gi yëpp, di nuyu sama boy yi nekk fële, ñoom sëñ Modou Mbacke. Xam nga.
Waaw.
Momo Taylor, xam nga, ñoom Malick.
Dëgg la.
Xam nga su ma limee damay juum, ñu nekk si biir yëpp, ñoom Abdou Ndiaye, gaa yëpp, su ma leen limee damay juum.
Dëgg la.
Maa ngi bëggee sama gaa yi, di bëggee jàmbaaru Kër Mbay Fall yi.
Macha Allah.
Képp kuy ànd ak Bousse 2, yaay jàmbaaru Kër Mbay Fall.
Jaajëf.
Bousse 2 dafa laal loo xam ne ku ko laalul doo laalal tiku. Maa ko laal.
Jaajëf. Kontaan nañ ci yéen ñaar, jaajëf, kontaan nañ ci yow, jaajëf. Mbokk yi, dañuy dem ci combat bi ci topp. John Kara moo koy bëre ak Ñagas 2. Momo Ngom, dugalal John Kara ak Ñagas 2, ñu dem. Waaw waaw. Sama fond bi, sama fond bi laay bañ mu xotteeku. Voilà, bu leen ma sonal.
Dugg def ko fii, waaw.
Eh eh eh. Pape, li mi Tafa Diallo moo ma jox bii. Tafa Diallo moo ma jox bii. Tafa Diallo moo ma ko jox. D'accord. Tafa Diallo mu ne nga tijji ko, mu ne nga tijji micro bi.
Maa bëgg wax booy ak waa salle bi quoi, ñu may woo rek naan ma.
Waaw. Aja eh. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaye waa ñu dem, waay ñu dem. Des sët des sët des sët des sët. Ay waay. Merci kaay. Sama gaay, sama gaay, yéen ñi nekk ci salle bi laay waxal. Momo, ñi nekk ci salle bi laay waxal. Fii bërëbu jàmbur la, déglu leen. Déglu li may wax. Fii dañoo nekk ci bërëb boo xamante ni moomuñu ko. Ñi yilif salle bi en ce moment ñi ngi woote. Ñi yilif salle bi ñi ngi woote, te bu ñu moytuwul lii ci yëfu administration la, génne ñu du dara ci ñoom. Bu fekkente ne loolu la ñuy wax, chef gendarmerie bi la ñuy waxal. Groupe bu ñu la wax génne leen, groupe bu ñu la wax génne leen, mën nga leen a génne. Man groupe bu ma la wax génne leen, mën nga leen a génne. Merci. C'est bon, c'est bon.
Modou.
Xaara.
Modou, comme ni nga ko waxee rek, tey ñun ay sénégalais lañ, ay nit lañu. Fii dañ fi ñëw rek pour ambiance, pour def face à face bu neex. Man fu may njëkkee wax ci mbër yi.
Waaw.
Nañu xam ni salle bi salle bu luxe la, bu rafet la. Waa CICES lu abal ñu ko, jox ñu ko pour ñu def fi face à face. Ñu joxe ay garantie yu am solo yoo xam ni tey bu fi dara yàqoo, ñun ñoo koy fay. Kon maa ngi ñaan képp ku toog ci chaise, bu dara neex ba nga jug taxaw ji toog di taxaw ci kaw chaise yi. Boo ci taxawee, bu la gendarmerie yi génnee, bu la jàppee, kenn du la ñaanal intervention. Chaise yi du pour taxaw, pour toog la. Ngeen dimbali ñu te Yàlla tax. Parce que ñun waa làmb dañu weex dung, fu ñu dem ñu dàq ñu ne kenn du leen loué, kenn du leen abal. Tey bu ñu joxee salle bu mel nii, ñu koy seetaan en direct 2STV, dañu war a respecter suñu bopp, jox suñu bopp cër. Beneen bi ci des, suñu mbokk mbër yi laay waxanteel, ñu bàyyi buuxante bi ak xëccante bi. Ay mbër lañu. Bërki démb joueurs yi def nañ marche bu neex, gisoo kenn ku buux sa morom wala ku dóor sa morom. Jour làmb ja mooy dóorante dimanche la, nañ ko xaar ba dimanche ngeen xeex. Mais ñëw ba fii di buuxante di dóorante, vraiment loolu rafetul, te ay magum jëmm ngeen. Jërëjëf Modou.
Jaajëf, merci Alaaji Baye. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Yéen ñaar li ngeen waxante woon bee passé ba léegi yéen ci ngeen nekk.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Mbër Mbay, maa ngi si.
Ci nga nekk ba tey.
Eh, ki arbitre moo fi bàyyi, arbitre ne prix rek ma lekk.
Eh.
Waa di wax buur Yàlla ak kàttanam, yeneen beeg yërmandeem, Serigne Touba ak njëriñam.
Kii nee
Jox Cerno naan sédd leen te kenn mënu maa teree séddu dem Daaru Muxti.
Kii nee na, kii nee na.
Du wookun bu baax Baay Faal bi.
Eh Yàlla, wuy ma fi Wuy ma fi, kii nee na arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi.
Barke Sëñ Bamba. Waaw, yow kii day taasu rek ba combat bi taxawee ba léegi moo ngi taasu.
Taasu taasu.
Modou Mbaye, man ku ma xam ku ne xam ne jëf laa gën a mën quoi. Man ñagas deux la.
Ah.
Waaw, borom sëgg jàpp sigi daan.
Waaw.
Teg tegi. Arbitre wàcce loxo bi rek moo tee ma buub ko.
Eh.
Waaw, man ku ma xam-xam ne dama am fula si làmb, am fayda si làmb. Arbitre bu sifflé, combat yu gën a metti si làmb ji man maa ko bëre. Damay bëre, damay xeex. Kii bu taxawee dëggal boppam, baat ak tontu la, barki Serigne Bamba.
Dégg nga loolu yow.
Modou Mbaye, kii ñu muy bëreel ak man du benn. Voilà, man su ma laal rek laal laaka te du ma xaar sax mu may laal. Arbitre ne prip rek, man maay diriger lépp, man maa koy def.
Ah.
Kii benn tubaab laa wan vidéo, mu ne ma dafa tapet, ragal la, góor yi il est peur.
Ya.
Boo ko jàppee dama koy corote.
Non.
Képp ku xam ñagas deux ku ne xam ko ci fula ak jom ak fayda.
Dëgg la.
Man war bi soufflé la fay neex, man maa koy def te man maay calculer, maay dóor, maay daan, maay attaqué.
Dafa oyof moom, plaqué lay bañ, day përee. Moom la ñuy daan muy përee, moom la xàmmee leen ko. Bu laa mu jaar dinaa la daan ba nga përee.
Badou Mbaye, 11 combats laa bëre, 10 victoire, benn défaite. Kon nan la ko plaqué di yabe?
Ah, jaaxal na ma, jaaxal na ma.
Internet bi yaa fi gën, yaa fi njëkk a përee saison ren bi. Boo leen tapé ñagas de léegi ngeen gis ko, day përee, day daanu bay përee.
Nañu ko tapé xool ko. Man mbëru mbapat laa de. Mbëru mbapat du bañ daanu. Mbëru mbapat du bañ daanu. Mbëru mbapat bu ne du daan, du bañ daanu. Voilà, te loolu muy wax noonu lambu mbapat la quoi. Dama koy nangu. Mais bu dee maa moom combat arène, combat arène lañ wax de. Maa ko man kii arbitre bu soufflé bu wàccee loxo ma dóor ko mu daanu. Barki Seydina du ma bëre moom. Kii kenn du ne ko kaay bëre ñagas de.
Waaw, bàyyi ma jox ko.
Kii kenn du ne ko kaay bëre ñagas. Danaa ko demal xeexi arrière.
Bàyyi ma jox ko mu Waaw, bàyyi ma jox ko mu wax.
Voilà, kii bu taxee mu dóor ko mu daanu.
Day forcé si wax, day forcé di wax. Man Baye Fall laa, barki Seydina Mohamed, bu taxawee dëggal boppam.
Ah.
Ma dóor ko moom li muy wax, ma dóor ko mu daanu moom. Moom mooy njëkk a song kii. Kii day song, day yooru, du gis ku kii boo bankee sa loxo mu gëmm.
Badou Mbaye, song boobu muy sóoraale moom laa koy daane. Comme que moom lay sóoraale bu ma song boobu laa koy daane. Comme que moom damay song. Song boobu si laa koy daane.
Waa léegi.
Si laa koy daane si kàttanu Yàlla doomu ma kii.
Ah.
Bawol ñëpp ko daan, samay grand frère yëpp ko daan. Waaw, kon du si man lay amee ndam quoi. Na leer.
Ah.
Man sa patron laa si làmb, say papa laa bëreel si làmb, say patron may guy gi ak genn yeneen gars yi. Man duma sa morom te ñoom boo leen laajoon doo dugg si man. Maa la mën, maa la bu doole.
Mbokk yi, ñoom ñaar ñooy bëree.
Badou Mbaye, kii bu taxawee ne ñagas deux moo man moo ëpp doole, xam nga day nax gars yi rek, mais ñi taxaw ñi ñëpp xam ne ñoom naa ko mën.
Jël leen règlement ci sama loxo bi, sama loxo bi, jël leen si règlement. Ah, dinañ ko damm de. Ah, mais loxo bi dina damm. Ah, léegi mbokk yi, combat bi mooy nekk deuxième combat ci journée bi nga xamante ne mooy am le premier. Aja wooteel, wool ñi lay jàppale. Bàyyi bàyyi CNG ne leen sama loxo bi ku ko laalati dinañ la dagg 10 % jox ma ko. Ah, son na.
Waaw, ginnaaw bu ma santee Yàlla, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, maa ngi ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla xaaree ko àjjana bu baax, moom ñam fa fekk ak ñoo ko fa fekk ñëpp. Di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér gi yaram, di ñaanal sama raq as, Yàlla xaaree ko àjjana, ak waaye dawlo yi nga xamante ne ñoo dëkk Géejawaay yëpp, Yàlla moom leen, ku si mel ni Ado ak Palaay, xam nga, ak Kelema ak sama maam. Xam nga, di wax ni waa Sambour Kaso tamit, kaso bi fëgg la papa Aline Mbaye, xam nga, maa ngi koy ñaanal yen bi Yàlla na gaaw teggeeku. Procureur waxal si loolu, soxla nañ ko moom may ga Sambour 14. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaanal sama mafia bi ma àndal.
Solu subu guddi bi nga bëgg fee nekk di wax jëmale ginnaaw suba.